Ndax Diomaye dafa am fu mu jëm, te damaa jàpp ne Sénégalais yi dañoo war a poser acte ci di tontu ko. Ni ñu defoon ci Macky Sall. Macky Sall dafa taxawoon di laaj troisième mandat. Systématiquement bañ ko wax. Waaye jàpp naa ne jàpp Ousmane Sonko ca 2021 ak àtte ko ci 2023 moo ko xamal ne ko Sénégalais yi loolu tëkk ci ñoom doo ko am. Moo tax juin 2023 la manifestation yi métti yi am bi ñu ko àttee. Juillet 2023 mu daal ne man nekkatuma candidat. Waaye bi mu nekkatul candidat itam daf cee bokkoon lu mu waatoon mooy Ousmane Sonko du bokk. Te it Ousmane Sonko bokkut, danaa pousser Pastef ñu wut candidat bu leen arrangé wut. Su ko defee kenn du leen wateel. Keneen ko mën a jël baax na, Karim Wade wala ku jël réew mi baax na, waaye waat du doon Pastef. Léegi nag bi mu nee dem leen parrainage, Sénégalais yi toog lànk bañ a parrainé kenn. Keroog bi Sonko jëfee waxee Sadikh Top ne ko waxal ne nañ parrainé Diomaye. Ñu ne Ousmane Sonko nee na ngeen parrainé Diomaye Faye, Sénégalais yépp jóg ni ñu doon parrainé Diomaye. Ci la Macky Sall doog a comprendre ne kon Sénégalais yi pare nañ pour wateel Diomaye. Mu xam ne kon comme pare nañ pour wateel ko, kon su ma fi toogee ba Diomaye fekk ma fi gañe ma, danaa am gàcce. Maa ngi lay wax fii tey 2 jours après parrainage bi. Ci la Macky Sall jëkk a tàmbali di yónnee Cap Manuel ñoom Aliou Tine ak fu ne mu dugg fa. Ne na Sonko wax, na Sonko ñëwoon wax. Kon moom parrainage bi ñu jógoon pare na Diomaye ak doole. Daanaka ci la Macky Sall comprendre ne maanaam bu toogee danañ ko humilier. Mu gaaw sensé carte gi, ci la dem def amnistie bi ak yi mu defaat yépp ci la ko def. Léegi maanaam Diomaye tamit dafa jóg. Sol daal ya Macky Sall soloon mooy bëgg deuxième mandat. Waaye bëgg gi lépp mooy gaañ Sénégal. Dàq DC yi nga xamante ne dañoo yor alal, yor poste, maanaam yor poste boo xam ne man am na macat. Ñu mën faa recruter ay nit wala ñu mën faa financer ay nit, yépp da koy jox ay waa këram. Li ñu ci jublu mooy wàcc leen ci terrain bi ngeen jënd Sénégalais yi.
Jënd leen Sénégalais yi.
Ngeen jënd ko, ngeen jënd leen. Dem leen deer mel ne luy leble fekk da ngeen di mayee. Dem leen fee ngeen woo xal Sénégalais yi dugal leen ci poste yi, bu ko defee nommé leen. Mooy li Cour des comptes doon kaas naan recrutement politique yi 2024 ba 2022 loolu dafa ëpp ba ni mu sonal réew mi sax dafa ëpp. Ci loolu lu ko raw nag ci lañ jëmaat. Waaw, mooy recruter rek, di recruter, di recruter ba essence yi fees dell, te fekk ñi ngay recruter day woo leen dara loolu bëgg ñu jàppale la ci politique. Loolu nag Diomaye daf cay jëm mooy benn suñu gouvernement, suñu état dana ci gën a diis ci ay paiement salaire. Suñu alal danañ ko sàcc tasaare ko. Ba noppi bu demee élection nag perte. Kon balaa muy def loolu, ñun war nañ ko wan signal ci carte yii ba mu yëg ne nag gars yi kat daas nañ fanaanal ren doo nga ci des. Kon lii yëpp jëratu ko. Loolu da ko ciy jar. Bi ci des it mooy am réew bu fekkente ne nit dafaa nekk. Man de dégg naa ay war ba tàyyi. Gis naa nit ko war nit. Waaye ku boole am réewum lëmm maanaam war leen, wallaahi dama ko doon dégg. Waaye ci maa ngi koy doog a gis. Loolu nag at ma ko nit ki defee, maanaam at mooma peuple bi war nañ ko réponse boo xam ne saa bu ñu nettalee maanaam war yi li muy réerée rek, ñu nettali maanaam taxawaay ba ca askan wa taxawoon. Loolu dafa war a am solo, maanaam mooy tax ñu xam ne peuple bu mat lañ, peuple bu mesure lañ, te peuple bu bëgg dëgg lañ, te peuple bu baax lañ. Loolu daf koy laaj. Moo tax il faut kon njaayum carte ñi samedi ak jàmm. Man de jàpp naa ne képp koo xam ne 54% yi wotee loon Diomaye, ku ci nekk amal nga Sénégal, ameel nga Pastef, dem jëndal ko carte ba mu yëg ne yow kat war a yee yow toppoo ca, yaa ngi fi nga nekkoon. Loolu nag samedi lay tàmbali.
Incha Allah.
Parti bi dana ci communiquer, ñi xam benn place ci bépp département, bépp commune ci Sénégal, carte yi dana la fa fekk. Am na superviseur, am na lépp yu ñu teg ba noppi. Ku ko bëgg a jënd ci en ligne, dañ la wax ni ngay jaar ba mën koo jënd. Maa ngi woo waa parti bi nag ci ñu taxaw ci temm te xam ne Waaw, mën nañ ko jënd en ligne, danañ ko wax ni ñu koy defee.
Mën nañ ko jënd en ligne.
Ba nga xam ne ñu ko war a jënd ci en ligne, maanaam loolu danañ ko pare. Ci ko war a jënd ci sur le terrain tamit nañ ko pare. Parce que man li ma xam ci man li ma xam mooy Sénégalais yi moom pare nañ. Daanaka rek élection présidentielle ni ñu ko gisee woon, nit ñi xëy di wote ji, noonu ngay gisee nit ñi xëy dem di jëndi carte. Te bu soobee Yàlla ba samedi ak dimanche.
Incha Allah.
Waaw, da nga gis quartier bi la mu luyee car dem na dañuy dem jëndi carte. Wala nga gis ñuy rang fees tel comme ni ñuy feese bureau de vote yi di jënd carte. Loolu moom journaliste yi bu la neexee bu samedi kenn ku ne na taxaw point bi ñu koy jaay. Waaw, danañ gis loolu.
Est-ce que point yi wax nañ ko?
Danañ ko wax.
Danañ ko wax.
Fenn fu nekk danañ ko wax, Tëngéej ña fa ne, Touba, Kaolack, Tamba, fépp ci Sénégal. Loolu daal moom Sénégalais daal moom pare nañ. Parti bi nag laay ñaan ñoom nañ yëg ne rek maanaam Sénégalais yi lañ amal affaire. Comme ni ñu leen woowe woon barki dem Dakar Arena, maanaam 11 heures ñu fees ko dell. Ba nga xam ne bi kilifa yi ñëwee amuñ fuñ toog, damay ragal loolu dalaat leen ci carte yii. Kon ñoom nañ gënal pare ci logistique lu jaay carte yi. Bu soobee Yàlla 1 million yi moom dana mat ci te du taxaw sax. Waaw, maa ngi woo Sénégalais yépp nag. Nag kenn ku nekk pare, 1000 francs la carte yi di jar, ñu dem jënd ko. Jëndaale suñu bracelet, takk toog jàpp suñu bopp. Waaw, fi mu ne nii xeexub dee ak dem kaso jeex na. Man lii mooy xeex bi.
Xeex baa.
Waaw.
Macha Allah. Jaajëf Cheikh Bara, macha Allah. Kon boog gars yi, mbir maa ngi noonu, samedi la ak jàmm. Ah Cheikh Bara, gars yi bu ñu engouement bi bu demee noonu, est-ce que gars yi duñu tiit? Nga ne point de vente yi gars yi rang jëndi carte.
Ah, dana Maa la ko wax, bis ba dana mel ne Dana mel ne Dana mel ne présidentiel, Sénégalais yaa ngi seetaan.
Loolu kenn mosu koo gis ci réew. nag dana demee dana mën a demee noonu. Rang dem jënd ji.
Man de Sandiogou man mii dong, man li may xëy di woo di laaj carte yi ni ngi koy amee, nu ngeen def ba am kook.
Fuñ toll.
Barki démb bi ñu ko lancé ci Facebook bi, daanaka sëñ bi maanaam nit ñi ay groupe la ñuy def di ñëw sama kër ne carte lañ bëgg.
Seetal loolu.
Waaw, moo tax ma xam ne xaw ma parti bi yëg nañ loolu mu ne Sénégalais yi moom pare nañ. Nañ gis nga parrainage ba. Na nit ñi doon range fees tel.
Waaw, di rang.
Naa ana 111 bi, ana fan mooy Diomaye fi koy parrainé. Loolu mooy amaat. Wala lu ko raw.
D'accord.
Waaw.
C'est vrai, yéen de dem ngeen yóbbu loi bi nga kii bi nga xam ne bi moom ngeen doon voté keroog, Ca assemblée, ministre bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax ministre bi yore wàllu justice di maître Moussa. Am na ay points yoo xamante ni bii nee na gouvernement bi ànd na ci. Wax na ko fa. Lu jëm ci point suuf seeg point góor jigéen yeeg yooyu, gouvernement bi ànd na ci. Waaw, léegi lan mooy problème bi exactement ak tamit vote bi nga kii bi nga xamante ni bii moom ngeen def te fi mu toll nii ba léegi moo lëmbee réew mi? Ñu bëggoon nga ñëwoon ñu ci.
Waaw. Li am mooy dañ doon changer constitution bi.
Changer constitution, waaw.
Changer constitution nag, wax dëgg Yàlla, constitution bi ci boppam moo ko may président de la République, may ko député yi.
Assemblée, waaw.
Waaw, waaye wooy mayu ko peuple bi directement. Tey boo amoon 10 millions signature ne da ngay changer constitution bi, mënoo ko.
Mënta ne.
Parce que li tax constitution bi mayu ko peuple bi mooy daf ne peuple bi: yow fal nga président de la République. Su bëggee ñu dem changer constitution bi, bu ko neexee mu woote référendum. Daan na leen fal ngeen ay député. Su député yi bëggee tamit, mën nañ leen koo changer ci seen tur yéen. Kon yéen soxlaatul ngeen koy téel seen bopp di ko lii. Léegi nag ñun député yi nga xam ne moom yaa Diomaye moom bi mu xamee ne sénégalais yi maanaam constitution bi may na ko ko. Dem na woote dialogue, jël ay engagement ne day dem changer ji constitution bi. Ñu gis mu yeex lool ba mu yàgg mu annoncé ko ne 3 mois ma andi ko. 3 mois yooyu dem nañ ba mat 9 mois wala 8 mois, andiwu ko. Assemblée nationale jëlal boppam loola, dugal ko pour changer constitution bi. Loolu nag dafa nekk lu am njariñ ci sénégalais yi. Li may jëkk a wax mooy maanaam sénégalais yi nañ fàttaliku ne constitution Sénégal laal nañ ko, yaakaar naa ne 36 fois bu ma juumul.
36 fois.
Waaw, dem nañ référendum ñeenti yoon. Waaye damay wax ne référendum yi ñu dem tamit buñ ko jaawalee, référendum yi ñu dem ñett yëpp, maanaam assemblée mënuñu ko woon, mënulu ko woon boppam, moo tax ñu woo ci peuple bi. Mooy Ablaye Wade, constitution Sénégal la doon sensé. Loolu référendum ma koy def. Senghor, constitution bi la doon sensé. Loolu référendum ma koy def. Nekkul assemblée man. Macky Sall, yaakaar naa ne moom moo ci te booba dafa waxoon ne day def 5 ans, defu ko. Après mu wut ay ku ne xam ne da doon naxa saale waale. Waaye daf doon laal mandat tamit, ne mandat bi 5 ans la, nekkatul 7 ans. Loolu tamit ku ne xam na ne nga jox ko peuple bi, loolu la constitution bi wax, peuple bi koy defal seen bopp muy kii. Kon dem ci référendum yoo xam ne maanaam li ngay dem référendum, assemblée mënal na ko boppam. Loolu mësta am. Heure bu ñu demee référendum rek, point yi ñu demee référendum, loolu assemblée mënu ko. Ñu doog a dem woo peuple bi. Waaye woo peuple bi ci loo xam ne maanaam zéro franc la wala dikkee nit ñi. Mooy peuple bi wate ko, zéro franc lay dikkee Sénégal. Man nu mu tuddati, assemblée wate ko, zéro franc lay dikkee Sénégal. Président promulgué, approuvé ko, zéro franc lay dikkee président. Président daan ne léegi 15 milliards lay débloqué, teg ko foo xamante ne maanaam assemblée mën na ko, man président mën naa ko. Loolu mësta am Sénégal.
Mësul am.
Mësta am benn yoon. Heure bu ñu demee référendum dafa fekk mënuñoo ñàkk 15 milliards yi. Parce que point yii ñuy laal, par force dañuy dem référendum. Kon 15 milliards mën na ñàkk a génn. Waaye 15 milliards yoo xam ne bu la neexee nga téye ko, dem tabax ci hôpital wala nga def ci leneen, nga génnee ko def ko ci place boo xam ne maanaam député yi mënal nañ ko seen bopp. Te député yi askan wi leen fal, ñu mënal ko seen bopp. Yow président mën ngaa approuvé te mënal nga ko sa bopp, askan wi la fal, nga ne du ma ko def, waaye na askan wi perte 15 milliards. C'est la première fois bu fekkee référendum yooyu am na. Waaw.
C'est la première fois.
C'est la première fois.
Ok.
Léegi nag nañ dem ci lan moo nekk ci biir référendum bi ba tax ma ne amal na njëriñ réew mi. Ku ne xam na ne société civile bi jóg nañ taxaw woote ba mel ne kuy def 23 juin. Ne maanaam dañuy xeex parce que ni ñuy def nii caxat caxatee constitution. Constitution moom bu dee dañ koy caxat caxatee, député yee ko caxat caxatee, ñoo ko sañ de. Ñoom la ko loi may. Ñoom ñoo sañ a laal constitution te ñoo ko doon laal. Léegi nag lan moo tax 23 juin amoon? Mooy dañu ne ña ngay laal constitution ba, waaye laal gi ñu koy laal mooy Karim Wade lañ bëgg a defal vice président Sénégal, Abdoulaye Wade démissionné, mu nekk seen président. Kon loolu jar na jóg. Laal constitution bi taxul woon nit ñi jóg, waaye point bi ñu ko doon laalee dafa nekk lu mën a gaañ démocratie réew mi, nit ñi jóg. Ñu dolli ca ne élection kat ku amut 50% doo jiite réew mi, 51%. Abdoulaye Wade da ko bëgg di def quart bloquant, mooy boo amee 25% loo ci teg nekk président Sénégal. Ñu ne lii itam kat recul démocratie la, kon nan génn xeex ko. Loolu moo taxoon nit ñi dem xeexi 23 juin, waaye du jëmmi laal constitution kese. Di mars 2018, xaw ma juin 2018 la woon defe naa, man demoon naa xeexi. Moom booba Macky Sall dafa gis ne du mënta gagné élection présidentielle yi bu demee deuxième mandat. Du ko mën a am. Mu dugal parrainage pour bloquer candidat yu bari pour moom mu mën a falu. Ñu ne lii kat ña ngay laal constitution bi, waaye bu ñu ko laalee li muy def mooy maanaam dana nekk ñun politiciens yëpp ay victime la ci doon, te démocratie Sénégal ay victime la ci doon. Mooy balaa sénégalais yi tànn léegi, Macky day tànn ba pare, kon mi ngi xañ sénégalais yi seen àq. Kon jóg leen. Jàpp naa ne yii mooy liñ mas a laal constitution bi, sénégalais yi jóg taxaw. Te bu ci nekk keroog bañ koy laal, boo laajee lan moo ciy gaañ démocratie, ñu jox la, joxañ la ko, lan moo ci nekkul intérêt sénégalais yi, ñu wax la ko. Tey nag nee nañ sénégalais yi jóg leen, ña ngay laal constitution bi. Léegi sénégalais bi bu ñu ko ne jógal, ci lan lañ ko yëkkati? Mooy assemblée nationale kat nañ jël point par point. Dañoo bëgg a bind ci constitution bi ne góor jigéen rek la mën a takk comme jabar, jigéen tamit góor dong moo ko mën a takk comme jabar, comme jëkkër. Waaye jigéen ak jigéen wala góor ak góor mën a duñ mës a mën a sëy ci Sénégal fii.
Waaw, muy benn.
Loolu lañ laal. Ak Amul benn ONG, benn ambassade, kenn koo xam ne sañ ngaa woo Sénégalais yi ci lu mel ne ay genre, ay mariage pour tous, ay affaire occidentaux, ay yar yoo xam ne ci tubaab yi lañ ko xamee.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, maanaam yooyu araamal nañ ko nit di ko yar nit ci école, wala mu koy defi affiche di ko won Sénégalais yi, wala mu ciy woote ay conférence di ci waxtaan, loolu lépp araamal nañ ko. Kenn amatul droit di imposer Sénégalais yi lépp lu jëm ci loo xam ne mooy yëfi occidentaux yi. Loolu lañ bo mooy ña mooy loolu mooy benn point bi.
Waaw.
Loolu ndax Sénégalais bi loolu dafa jalgati àqam wala da ko delloo àqam ba nga naan ko jógal xeex?
Déedéet.
Benn boobu lañ watee.
Waaw.
Ñaareelu point bi mooy ku ne xam na ne Macky Sall falu na, ñu xëy na jaay nañ gaz bi, Frank Timis jël nañ pétrole ba jox Cosmos, jël nañ di ñu daan ne képp koo xamante ne léegi président de la République nga, mënatoo wéet ak nit cib néeg signeel ko dara ci lu jëm ci pétrole wala gaz wala or wala zircon wala yu mel noonu wala phosphate.
Waaw.
Président mënatut a wéet ak bailleur rek jaay ko ko. Ministre tamit mënut a wéet ak bailleur tamit signé fa dara. DG tamit mënatu ko. Képp ko bëgg a signé ci maanaam wàllu suuf ay milliers de mètres carrés nga bëgg koo joxe, wala nga bëgg a joxe pétrole wala gaz wala yooyu, da ngay ñëw assemblée, député yi laaj la publiquement lii nga bëgg a joxe lu mu doon ak loo ci jublu, ba nga wax ko ba Sénégal yëg ne yaa ngi koy def.
Waaw.
Su député yi nangoo nga doog a dem defi ko. Loolu jàpp naa ne lu amal njariñ Sénégal la, luy sàmm alali Sénégalais la. Pourtant nee nañ la jógal xeex pour député yi bañ a def lii ñoom.
Ok.
Ñu ne la Macky Sall kat bi ñu ko daaneelee, diggante bi Diomaye yi di waaj pour dem def prestation de serment ak ñoo jël service, signé na fi ñoo xam ne dañoo jeexaloon contrat bu signé leen 25 ans ca kanam.
Waaw. Waaw.
Maanaam nga xam ne contrat yoo xam ne bi Diomaye ñëwee jooy na ko fu ne, jël ay engagement fu ne, lu ne mu signé ko. Ñu ne président léegi nag bu ñu watee ba joxee résultat yi ba xam ne daanu nga, fii léegi kii di jël service mënatoo fay signé dara. Loolu yaakaar naa ne amul lu ci jalgati àqu sénégalais yi.
Déedéet.
Ñu daat ne maanaam président de la République tamit buy falu dafa def déclaration patrimoine, li mu am lépp da koo wax.
Waaw. Waaw.
Ñu indi ko conseil constitutionnel ne leen am naa lii.
Waaw.
Ñu ne président boobu nag bu jiitee Sénégal, moo xam 5 ans moo xam 10 ans bay dem, day delluwaat ci conseil ñu xool am amam diggante bi ñu lim leen joxoon ak lii. Bu fekkee 100 milliards dafay yokk, danañ na ko président nag nekk président de la République am fi diggante bi 10 ans nga am fi 100 milliards, fu mu jógee? Maanaam ñu lambaat daal ba xam yow ndax sa am-am nu mu demee. Loolu lañ ne nañ ko def ci constitution bi. Am ñu jóg ne loolu bu mu fi amee, mooy ñu leen di woon a génn leen xeex sénégalais ci lii lañ leen woonaan, bàyyi leen ko bu jiitee réew mi buy dem lu mu yóbbaale bu leen ko xam.
Waaw.
Maanaam ñu ne président de la République kat doon ab chef de parti boo xam ne maanaam Abdou Diouf gis ngeen ni mu doon doxalee PS, biir assemblée lañ doon defee seen meeting ak seen réunion politique.
Waaw.
Senghor di ko def, Abdoulaye Wade di ko def, nit ñi di ko kaas. Pastef bi mu faloo ba nëgë ni mi ngi naan ku nekk président de la République kat da ngaa war a yem ci doon président kese, waaye nekkaat ab chef de parti boo xam ne da nga war a sax tukki ngir intérêt Sénégal, parti bi am réunion doo dem. Waaw, parce que yaay yow yaay président parti bi, yaa war a présider fii, yaay président réew mi, yaa war a teew fee, nga xañ réew mi ndax sa parti. Ñu ne loolu président daal na génn ci, mën naa nekk militant parti, mën nañ ko tànn comme candidat, waaye yow parti di administrer parti ba moom bëgg a yoraat réew mi, loolu mu àndul. Ñu def ci dialogue mu am consensus Sénégal, maanaam mboolem ñi politique ci Sénégal ne lii daal normal na ñu def ko, société civile bépp ne normal na, Diomaye ci boppam ne normal na. Ñu xëy na loolu nañ ko def, ñu naan ne Sénégalais génn leen xeex parce que léegi lii wërta am. Maanaam saa jógu point yi ma wax, lan moo ci nuroog 23 juin?
Dara.
Lan moo ci nuroog maanaam yeneen loi yi nga xam ne dañ ko doon dugal, nga xam ne su paree am na ay Sénégalais yu mu arrangé wul? Maanaam lii de lañ doon def ñun. Moo tax waatoon naa ci Yàlla ne ku ma génneel benn point ci li ñuy wote loo xam ne njëriñul Ousmane Sonko la, wala muy sunu njëriñ ñun, wala mu nekk luy contre njëriñu Sénégalais yi, man ma démissionné, dootuma nekk député. Te ba tey jii gisuma ko ma ci tontu sax.
Kenn génnewut.
Kenn du ko génne parce que xam nañ ne njëriñul Sénégalais yi la.
Ok.
Man kay li ma bett te jaaxal ma mooy maanaam nan la ñuy jëlee tey ku mel ne tey mouvement Y'en a marre woote na nañ leen dem référendum.
Waaw.
Ci lii la ñuy dem référendum, maanaam nañ dem référendum ndax Diomaye day defaat déclaration patrimoine buy génn.
Waaw.
Est-ce que bu Diomaye di génn, Sénégalais yi am nañ droit xam lu mu am ak lu mu amut? Ndax loolu dinañ nangu ñu pertaat encore 15 milliards?
Doy na waar.
Ndax Diomaye daa bëgg nekk président parti, léegi nañ leen dem référendum loolu, wala Sénégalais yi ndax seen ressource naturelle dañ leen ko war a aala wala ñoo bàyyi ñu koy sàcc, wala Sénégalais yi dañoo war a bàyyi góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen dañ ko war a araamal wala waruñu ko araamal? Lii la ñuy laaj Sénégalais yi. Te Sénégalais yi am ay député di leen ñàkk ci ñoom 16 milliards par année, di ñu jox oto, di ñu jox lépp pour ñu mën a def loolu.
Waaw. Waaw.
Nga ne yow léegi balaa ñoo jëlaat décision boobu nañ dem waxtaane lan la ñuy waxtaan ak lan la ñuy laaj Sénégalais yi ak lan moo fi jar Sénégalais bi yeewu dem di wote ji pour tànn Macky Sall. Référendum moom bii mu defoon nii, mais man wote wu ma woon ndax Touba laa waroon a wote, mais wii laa doon campagnal, parce que lu mu néew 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 bu référendum bi jàllee ci la Sénégalais bi nekk bitim réew, diaspora, nekk député, ci la am droit wote ci assemblée, ci élection législative.
Waaw.
Man point boobu laa ne woon lii dañ ko war a wote wii, lu mu bon bon rek loolu amoon na ca. Mais bu référendum Diomaye bi maanaam lan la kon ñoom?
Mais maître Moussa Sarr am na.
Waaw, maître Moussa Sarr li mu def, man maître nag sama nit la. Keroog maa ngi koy nuyuwaat bu baax sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi moom wax dëgg Yàlla sama mag la, sama kilifa la. Te damaa nekkoon dama am ak moom jaar-jaar boo xam ne danaa sàmm jaar-jaar bi ba fa ba bu soobee Yàlla ba may faatuma, ndax day nit ku ma xam bu baax a baax, ku baax la. Tey sama kilifa la moom, nangul naa ne sama kilifa la. Mais keroog li mu wax ne président Diomaye moo ko wax, man loolu jàpp naa ne maanaam ay bëlëfe la.
Bëlëf.
Waaw.
Al tax?
Maanaam boo ñëwee daal ne président de la République ànd na ci ne góor jigéen, mbirum góor jigéen yi ni ñu ko waxee mooy comme góor a góoree sëy, loolu président ànd na ci.
Waaw.
Président ànd, non, daf ne ànd na ci ñu araamal ko.
Ñu araamal ko.
Ànd na ci ressource naturelle tamit ñu aar ko ba kenn du ko mën a signé ci ruq.
Waaw.
Loolu ànd na ci. Waaye dañuy dem référendum.
Waaye léegi bu ñu demee référendum, yow oui, xaaju oui amut, xaaju non amut di. Boo xasee ba ne oui non kay mooy d'accord ne yow dañoo war a sàmm suñu ressource naturelle. D'accord ne dañoo war a def ci constitution bi góor ak jigéen dañuy sëy. Parce que da ngaa wote non. Su fekkente ne nag da ngaa wote oui, mooy d'accord nga ci. Léegi kon président de la République na ñëw ci li ñu wax. Su dee d'accord na ci rek, daa war a nangu ne oui kon.
Na ñëw ci oui bi. Te bu ñëwee ci oui bi jarul référendum.
Jarul référendum.
Waaw.
Kon kay ñàkk jarul nga naan xaaj bee président ànd na ci, xaaj bee àndu ci. Xaaju oui amul. Bu ñu demee référendum rek mooy moom àndatu ci yooyu.
Waaw, du ma lekk mbëtt tey naan te ñeex.
Waaw, kon kay jarul mu ci seppi benn ci paquet bi naan bii moom président ànd na ci.
Seppil ma ndawal gi bàyyi maa ngi.
Maanaam Diomaye àndul ci ñu araamal góor jigéen ñi ci constitution bi, àndu ci. Même bu fekkee ànd na ci. Ànd na ci ñu araamal ko, mais mënu koo wote. Bu wote woon tey, bu ñu demoon wote noo lay wote dàq ko. Bu ko dàqee kay kon mooy àndu ci.
Ok.
Ah, nañu wax léegi nag problème promulgation boobu laa bëggoon ñëw tuuti.
Waaw.
Xam nga dañ ne président de la République war naa mën a approuver loi bi. Léegi nag gis nga Sandiogou, loi bon sens la. Nañ jël rek maanaam tey demoon nañ législatif, waa APR gagné woon, mu am majorité. Bi ñuy falu ñu ne ñun kat dañuy wàññi mandat député. 4 ans lañ koy def léegi. Dig ko Sénégalais yi. Sénégalais yi jox leen majorité ñu falu. Léegi ñoom ñu dem wote ko. Président de la République war ko approuver, daal koy jël def ci ron taabalam denc. Loolu ku ko xool xam ne loolu maanaam loi tëddeewul noonu. Boo wotee ab loi, bu fekkente ne loi organique rek la, président de la République amul droit bañ koo promulguer. Bu ko promulguer wul, par force day jàll. Bu dee loi boo xam ne day laal constitution tamit, bu fekkente ne président mënta am trois cinquième, mën na ko bañ a promulguer. Mais le fait que député yi watee ba mat trois cinquième, kenn mënatu ko bañ a promulguer. Loolu mooy li xel nangu. Sinon rek maanaam di nga fal, parce que Assemblée nationale président mën na koy bañ a moom saa su ne. Su fekkente ne su ko moomut, saa bu ñuy watee mu ne leen léegi andi dinaa ko def référendum, dugal ci taabalam. Kon kay assemblée Assemblée soxlaatul mu fay nekk.
Soxlaatul muy nekk.
Parce que am na lu mu bëgg a def te mënu ko. Président tamit nekki noonu, su bëggoon a def ay référendum moom, daal di jël point yi ne référendum laa jëm, assemblée mënu ci dara, mënuñ koo baare. Dem par force. Kon assemblée tamit bu ñu nee dañuy laal constitution bi, président mënu ci dara. Loolu xel nanguwul président mën koo baare. Bi ci des mooy Sandiogou, kan fan sénégalais yi bu ñu xasoon ba watee ba ne Amadou Ba du suñu président, Diomaye mooy suñu président, kan moo ci mënoon dara?
Kenn.
Parce que watee nañ ko, sénégalais ya ko watee. Bi ñu watee ne majorité Pastef 130 députés lañ leen jox, kan moo ko mën a def 131?
Kenn.
Kenn mënu ci dara. Lan moo tax? Vote dafa sacré. Pourtant ñun keroog dañoo wote. Mas ngaa gis Sénégal gi ñu wote dara, wote ba pare ñu ne lañ wote woon du am? Loolu mënut a nekk.
Jaaduwul.
Ñun dañoo wote keroog, 130 députés ñoo wote. Buñ xasee ba wote ne lii day am, loola moom par force daa war a am. Esprit loi rek laa lay jox. Mais wote nañ nangam waaye mënta am parce que di wajay teg tànkam nangam ak nangam, loolu kiiwul. Bi ci des nag mooy président de la République bu fekkente ne ñaar rek a mën a am, mooy bu fekkee day dem référendum, maanaam wax dëgg Yàlla war nañoo xool ba xam kon réew mi ñàkk xaalis gi ñuy wax ak maanaam fi problème yi toll kon ndax dëgg la, parce que jël ay 15 milliards di ko yàq ci ndax man na maa nekk chef de parti wala mënu maa nekk chef de parti. Su fekkente ne nag dafa jëlaat référendum bi ne moom dama koy def te defu ko, looloo gën a garaawati. Ñaar lay wane mooy président kon ne Sénégalais yi kaay leen danaa dem référendum ba noppi di leen nax. Maa nga xam ne lii ngay wax yow xam nga ne li ngay wax doo ko def. Ba noppi nga koy wax. Président de la République nag.
Booboo gën a garaaw.
Loolu lu ko gën a garaaw ci àddina amul. Li ci des it mooy mosoo gis référendum yu war a am ba président annoncé ko ba noppi ñëpp naan ah du ko def de. Xoolal Diomaye fi mu dugg, ah du ko def de. Xam nga xam ne maanaam xam nga ne moom li mu lay wax nii du dëgg, et pourtant kii mooy sa président de la République. Nga xam ne nga ah man kat li may wax nii man xam naa ne wax na ko waaye xam naa ne du ko def. Loolu bu amee, loolu moo gën a garaaw. Bi ci des it nag mooy Bi ci des it mooy président de la République bu fekkee dem na ba ragal a dajeeg askanam, nga xam ne bëgg ngaa dem référendum, waaye mënoo convaincre sénégalais yi ci wate leen oui wala wate leen non, nga xam ne yow maanaam mënoo convaincre sa askan.
Nabar.
Su fekkente ne àgg nga foofu tamit, yaakaar naa loolu lu garaaw la. Mooy président bëgg naa bloquer loi bi, bëgg naa woote référendum, waaye 15 milliards yu ko def am na fi. Lépp pare na, waaye man ci sama bopp maa xam ne bu ma demee sénégalais yi ànduñoo ak man. Nga xam loolu ba noppi man di doxee nii, loolu lu garaaw la.
D'accord.
Waaw.
Cheikh Bara, ñu gaaw rapide ba daa dee ñëw ci li nga xamante ni bi xew na muy DG yi nga xamante ni bi fi mu toll nii dinaa nga yor bigam rek di ko me doon moom dàq gi moom ma nga mel ni tulleeg mbàlle. Noo jàngatee dàq googu?
Waaw, dàq gi jàpp naa ne bon moment la, baax na, parce que dina sax gën a exciter sénégalais yi ñu dem ci suñu wàllum jaayum carte mi. Da leen gën a sawarloo rek.
Dana gën a sawar.
Waaw, li ci des it mooy ñoom Ngagne Demba Touré, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Matar Sène. Ñooñu ku leen xam ne am xam ne ay homme de terrain lañ.
Homme de terrain.
Waaw, da leen a livré rek pour ñu mën a gën a mën a liggéey jaay carte. Li ci des it nag mooy li ci xaw a metti. Mooy Sénégal di football. Nga jàpp ne Sénégal day gagné. Nga yóotu DC yu baree baree bari dàq. Teg di xaar équipe bi gagné pour nga def lii ngay def. Am looloo bon.
Di xaar équipe bi gagné nga doog a
dàq. Ne équipe bi nga doon xaar mu gagné rek. Bu nit ñi naan woo qualifié nañ rek nga daal di gaaw Nga dugal.
dugal dàq gi.
Mais est-ce que sax loolu moo perte loo équipe bi? Est-ce que ah nga xam ne président boo xam ne politique moom xoolu ci matchu Sénégal, Xoolut ne Sénégalais yi dañuy waaj a tabaski ji. Xoolut ne Sénégalais yi dañoo nekk ci coupe du monde.
Ñoom timing lañ xamul quoi.
Seen yoon nekkut ci dara. Ñoom ñëpp Dañ koy politiser.
timing quoi.
Maanaam looloo ci metti. Waaw. Xam nga dem ba jub tabaski, dem ba jub tabaski nga def li ngay def. Dem ba Sénégalais yi war a dem coupe du monde, 10 jours des ci. Nga am nga jël décision yu radical. Bàyyi ba Sénégal de football, nga gaaw dàq ay DC yoo xam ne wóor na la coow dana bari. Nga ne naa ko denc ba Sénégalais yi gagné rek ma gaaw dugal ko. Moo tax démb conseil des ministres laa bàyyi ba ñëpp nelaw. 1 heure du matin xam nga la gaaw sooxal affaire bi nag. Waaw, la doo ko génne communiqué bi. Te communiqué bi ba mu paree yàgg na. Waaye dana woon naa bàyyi ba Sénégal gagné. Loolu rek maanaam xeetu xeetu ngat nga ko bon la daal.
Kii la quoi.
Donc ñi ñu dàq nag da nga ciy xoolaat Sénégal rek, mooy maanaam ñu ngi doog a dugg ci problème dëgg nag ñun. Maanaam ñun ñooy dëkk boo xam ne tey képp kuy def ay résultats mën nañ laa dàq. Képp kuy def majookor, sàcc ak njub la nga def musiba, moom dañ lay réconforcer.
Waaw, dëgg la.
Abdourahmane Diouf, premier ministre moo ko ne jël kat nga. Ñu dolliwaat ko, joxaat ko. Jàpp naa ne bu amee benn directeur boo benn ministre boo xam ne dafa tële ci dara ba président ñëw di ko ci dimbali, muy Yankhoba Diémé. Nekk na ministre ngot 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 ca grève transporteur ya, donte nag transporteur yi war nañoo jéggaluwaat Sonko kon. Bu dee am na ñu ko ci mere. Parce que war nañ leen ne Yankhoba Diémé li mu doon def kon, ah, da doon xeex Sonko, parce que moo daan wéet ak ñoom naan leen Sonko moo ne ma bu ma séddee. Transporteur yëpp di doy ci kaw Sonko. Mook Alassane Ndoye ñoo ko déggoo woon, parce que Alassane Ndoye dem na coalition Diomaye tey.
Waaw, dem na.
Waaw, kon ñoom ñaar lañ doon def mooy dañ doon war a naan Sonko mënut, kii nekk ministre, kii nekk kii, ñu war ñi leen yónni woon. Maanaam Yankhoba daa war Sonko mi ko yónni woon. Alassane Ndoye war sëfër si ko yónni. Ñu liggéeyal Diomaye, jékki-jékki daan léegi grève bi jeexee na ca Diomaye. Xoola Diomaye ko jeexal. Maanaam Yankhoba Diémé nga xam ne maanaam grève transporteur bi gën a yàgg. Mu tële ci, mënu cee wax sax lu taxaw. Maanaam bi grève bi jàllee, moom lañ jël dem yóbbu ko mu da koy dolliwaat poste.
Poste daal.
Birame Souleye Diop mi nga xam ne dafa liggéey liggéey bu rëy bu am solo, nga dàq. Nu mu tuddati, Aline Gueye, DC Petrosen. Nga xam ne maanaam moo renégocier ay Yaakaar Teranga. Maanaam li mu liggéey kenn mënu laa wax nu mu toll fi ne dàq nañ.
Yaakaar Teraanga, est-ce que warati nañ ci am yaakaar?
Moom kay bay boo ñu posé ne yaakaar ji rek.
Ñu posé ni.
Waaw, nañ ko posé rek. Waaye ñu dàq. Moussa Balla Fofana. Jàpp naa ne ab liggéeyam des na bu baax ci maire yeeg yëpp. Des na résultat, man gisaguma résultat bu mu def.
Waaw, nam mel ca football ba rek.
Ñu dàq. Nu mu tuddati, Aline Dione. Mooy seul ministre boo xam ne boo ko laajee lu ñu la dénk moom xamu ko. Day wax ne une heure de temps la lay wax pour liñ ko dénk. En fait maanaam lii way wax rek lu ñu ko dénk. Maanaam nga jël ko bàyyi ko fa. Ministre yi gën a def résultat. Ak xool ngañ Demba Touré résultat yi mu def. Nga dàq. Maanaam réew mi noonu la tëdd léegi.
Noonu la tëdd.
Liggéeykat yëpp maanaam dañu dem chômage, yambar yi, sàcc si kon yi ñu ngi falu.
D'accord.
Voilà. Léegi nag ñi mu dàq nag, man li ma ci gis mooy sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Waaw. Gis nga Diomaye. Képp ku mu dàqut te nga jàpp ne am nga dara ci Pastef te dàqu la, tiital.
Tiital, waaw.
Waaw, ndax yaakaar naa boo melee na nga war a mel, Diomaye da laa war a dàq. Te bu fekkee Diomaye ngëm-ngëm moo leen boole woon, wóor na la yow bokkatu leen ngëm-ngëm.
Bokkatu leen.
Su fekkente ne maanaam da ngaa ànd ak moom ngir liggéeyal Sénégal, yow Diomaye nii mu ñii mu fale nii rek ngay xam ne lii moom du liggéeyal Sénégal moom mënoo ko affect Diomaye moom. Kon su demee ba Diomaye taamu la yow téye la ci wetam rek, yërul sa bopp.
Defal très attention.
Waaw, te nag am na ku ma waxal ci waa kër Diomaye yii de, du ma wax sax directeur, ministre, rabay bañ ñu xam ko. Ma ne ko man de, man ni nga nekkee sama xarit, bu may boo ma tàgg woon ni nga defee doone defee. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko yow mas na bañ xamanteeg léegi mas naa laa wax loo xam ne amut. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yow xam nga ne Diomaye 2029 sax daanaka du ko fekk. Waaw, Diomaye ci politique nii.
Ci politique, waaw.
Diomaye kay dama lay wax loolu ñoom Mimi Touré laa koy wax. Ñu ngi saa yoon ñi ngat ngati rek, mais bu ñu xëyee Diomaye ne leen bàyyi naa, nu ñuy def?
Mën naa ne.
Ah déet, kuy dawee référendum, Diomaye nii mu dawee référendum bi téye ko ne du ca dem. Noonu lay dawee 2029. Wallahi la si te ban yegg ca.
Waaw, Yàlla baax.
2029 nii muy dawee référendum yi ne demut. Duñ demee ba àgg ci élection 2029, noonu lay dawee élection yi.
D'accord.
Te maa la ko wax fii ba 2029. Moo tax ñoom Mimi Touré ñi topp koy kërti kërti, bis bu xëyee ne leen banaa. Bu dee des naa une minute rek, am na lu ma bëggoon a wax foofu, Abdourahmane ñëw.
Te ngaa cee ñëwaat.
Waaw, kon baax
na. Bu ko defee nga ñëwaale fa. Aywa, kon boog ñu jox son bi kàddu gi, bëgg laaj Cheikh Bara point yi nga xam ne moom la ko bëgg a laaj. Son bi kàddu gaa
D'accord, mënoon ngeen ak yoon loolu rek ndax Waaw, damaa bëggoon bala ñoo door sax information bi ñu doon joxe ci suba ci borom transport bi mu tuddati Alassane Ndoye, dañoo gis benn teg ci suba ñu ne rejoindre na coalition Diomaye Président.
Waaw, mën na ko ci ñambaas.
Yàgg na, ba muy grève la ca nekkoon.
Ca grève ba.
Barke Sëñ Tuba.
Ok.
Billaahi.
Ok, c'est bien, parce que gis nañ ci suba photo bi ko bu ko dëggal. Léegi nag ci Assemblée nationale, Cheikh Bara, gis nañu ngeen caxat-caxatee Abdou Mbow, noonu la ko waxee moom, ba tuddee leen ay dictateur, ni dina weer Ousmane Sonko ci kanamu àddina bi, wane ni du nitu jàmm, dictateur la ñu ni mel. Luy sababu lu taxoon ngeen génnee Abdou Mbow?
Waaw, daa am lu ma bëggoon a wax lu tuuti rek, may ma ko. Damaa gis président de la République Wax benn wax boo xam ne jàpp naa ni erreur pire la.
Oui.
Mooy dama doon dem Médina Yoro Foulah, ñu ne ma bul dem Médina Yoro Foulah parce que boo fa demee doo ñàkk, doo am nguur, wala ko am nguur boo fa duggee day ñàkk nguur ga. Waaw, loolu nag damaa jàpp ne président li ma koy wax naan ko xamoo réew mi, xamoo waa réew mi, day bëgg a nekk dëgg. Gis nga loolu, boo demoon laaj Senghor laa wax de, mën naa am daanañ ko ko wax. Abdou Diouf daanañ ko ko wax, mën naa am. Macky Sall daanañ ko ko wax. Sonko mii jub na dëkk, nit ne ko dëkk bi bu fi jaar nangam ak nangam, waaye taxaw naan dëkk sangam en tant que président de la République, dëkk sangam ku fa dañ ne ma ku fa dem doo falu wala ku fa ñàkk, loolu stigmatisé waa dëkk ba la. Loolu erreur la, erreur total. Man kuy xelal Jomaay ci li muy wax laa xamut. Gis nga man mii ànd na maag.
Kañ la ko wax tey?
Tey jii la ko wax. Ànd na maag, dem naa Louga di campagne ba jubub dëkk, waa dëkk baa nga def seeni tànt di ñu xaar ñëpp, ñu ne ma fii de bu ngeen fi duggee du ngeen am nguur. Waaw, xaaju gaa yi ma àndaloon rocc ko lànk naan duñ fa dem. Man ma daan ne leen ma dem, waaye ndax damay ñëw fi toog naan dëkk sàngam. Loolu boo ko tuddee mën ngaa wax rek am na dëkk bu ñu ma doon wax wala, waaye dëkk sàngam Médina Yoro Foulah ku fa dem ci président de la République, loolu man chroniqueur sax su ma ko defee def naa musiba, waxuma la président de la République. Maanaam warut a tudd ab dëkk naan dëkk booba dañ ma ne ci moom nangam ak nangam.
Waaw, loolu c'est pas normal.
C'est pas normal.
D'accord.
Loolu erreur fatale la bu mu ko defati.
D'accord.
Te it na jéggulu waa Médina Yoro Foulah nag.
D'accord.
Voilà.
Da ko bind wala da ko wax?
Da ko wax naan Médina Yoro Foulah lañ ma wax ne ko fa dem doo am nguur, te yow ngay président. Mais loolu sëñ bi, loolu saa njóogu mi ñeme ko wax, waru ko wax.
Déedéet.
Dëkk sàngam nangam nangam, loolu dëkk yu bëree bëri dañ lay wax dëkk bii nangam nangam, mais ku osé di ko wax ci kaw penc.
D'accord.
C'est la première fois ma gis ko. Loolu nag ñàkk culture, xam ñàkk xam sénégalais kese tax mu koy wax.
D'accord. Ak léegi dugg assemblée nationale.
Abdou Mbow.
Ak waa ak la fa xewoon. Li ngeen defoon Abdou Mbow lu tax?
Ndax xam nga assemblée, suñu waxantee dëgg, Abdou Mbow dafa tooñ. Waaw, dafa tooñ. Mën nañoo dellu ci article 83 bi mu doon woote. Su ma indee question préalable damaa war a ñëwaat waxaat, mën nañ ci dellu parce que loolu 83 bu dee El Malick da lay jox, mais 83 da lay renvoyer 79, 79 da lay renvoyer ci 77. Te 77 dafa wax ne amul benn député bu sañ a wax lu dul président séance bi da koo jox kàddu. Loolu la wax. Léegi nag Abdou Mbow dem na ba tàmbalee wax bañ fay micro yi te président séance bi waxu ko ne ko fa waxal.
Ah.
Waaw, dem na ba tàmbalee wax moom de li mu bëgg a wax ba Sonko ne fay leen micro yi. Ñu fay micro yi, looloo ko tee wax, te pourtant président séance bi joxu ko kàddu.
Ok, loolu ci lu mu tege?
Tooñ dañu waxante dëgg rek, tooñ la. Maanaam yow président séance bu toog nekk ci kaw di présider séance bi, mais waxal ak moom ba mu ne la ñëwal, mais nga ne damay wax, maanaam mel na kuy naaw gaaw yegg rek tijji micro bi tàmbalee wax. Président séance bi lan lay def? Article yëpp li ngay woote yëpp day taxaw, 77 mooy taxaw, mooy amul kenn ku sañ a wax lu dul président séance bi moo la jox kàddu. Mais loolu Abdou Mbow dem na ba xam ne juum na, mu ñëw Aïssata ne ko dellool. Aïssata kilifa gu toll ne moom di homme de droit di yaay Abdou Mbow di jalgati ak di tooñ, maanaam erreur ba fa am yëpp Aïssata Tall la, parce que moo ko ne delluwaatal, bul ñëw.
Ok.
Bul ñëw, demal taxawaat. Abdou Mbow topp ko dem taxawaat ba li xew lépp xew.
Ok.
Mais loolu li ñu ci jublu leen la mooy ñoom procédure wu Ousmane Sonko du président assemblée nationale. Ñoom loolu lañ bëgg, mooy toujours mën nañoo jël kàddu gi te du leen ko jox, mën nañoo def lu leen neex te amul fu mu leen mën a yemale. Waaye nag yàlla ak a garaaw, Abdou Mbow da doon laam-laamee ba xam Sonko mooy président assemblée mu déet. Ñee fa ñëwoon leewu ko de, ku dul Sonko mënu leen faa dugal.
Wax nga dëgg de.
Waaw, Sonko bu dul woon président assemblée rek mënu ko, man mënu ma ko, moom mënu ko. Président assemblée dong la yàlla jox daraja yi. Député bu ko neex mu woo la ñu leewu la, te Abdou man damaa yaakaar ne gën naa naqaree fop noonu.
Waaw, jéggi nga ko.
Mais dañ ko nee dañ ko fule, xam nga leewu leewu.
Waaw, leew waaw.
Muy si pax si pax mais def si pax.
Ñu ne ñoom duñ ko wax président, loolu mu demee noonu, ñu ne ñoom duñ ko wax président.
Loolu ñoom la.
Duñ ko wax président.
Dit bu leen neexee mën nañ ko bañ a wooyee président, amul problème.
Yonent bi tax nañ ko bañ a wax kii.
Mais loolu
Moom Rasulullah.
Loolu amuñ ci benn problème ñun.
Mais terewul mu.
Mais
Léegi loolu loi assemblée règlement bi may na ko nga ñëw taxaw ci initiative kii bi taxaw daal ni wax sa wax te waxoo président
loolu amul problème, bu ko neex, député moo gën a libre ci àddina.
Ok.
Amuñ ci problème. Sonko moom boo ko nee président yow, 130 personnes danañ ko wax président. Soo ko ko waxut, 130 personnes danañ ko wax président. Te li neex rek mooy ñoom ñoo jël, xam nga député da ngaa war a responsable son yi.
Oui.
Gis nga ñi leen faloon war nañoo rus, parce que tey loi yi ñu doon watee lan moo ciy gis-gisu opposition bi ba léegi xamoo ko. Parce que waaw, keroog ba ñuy fal Sonko dañoo ñëw daal di daw gedd. Bu Sonko yi ñëw question actualité dañuy daw gedd. Sonko séance bi mu njëkk a présidé dañoo daw gedd. Aca saa bu ñëwatee rek nañ dem gedd, seen mandat bépp nañ ko jeexal ci loolu rek.
Gedd.
Ndax Sonko moom comme da yow dafa daan ñëw assemblée di la gane si dong ngay daw. Xor mu ñëw dëkk.
Dëgg dëgg de, est-ce que doo jeexale ci Abdourahmane Diouf bi nga doon wax, parce que mi ngi may xamal ni ma waxtu bi daanaka jeex na.
Waaw, li ma doon wax ci moom Abdourahmane mooy, xam nga Abdourahmane, man sama xarit bu ñuy wax Ibrahima Xuma moo ko xam, seetaan ko woo ma ne ma Abdourahmane nuru na ni ma ko gisee, xam naa ne yow war nga koo xam. Ma diglu ko, diglooti ko, jàpp ni ma ba ma ko digloo ma ne kii de borom xam-xam la.
Boo dee xool Sénégalais yépp dañoo demoon ba jàpp ne maanaam Abdourahmane dafa amoon spécial, maanaam doo nekk militant mais da nga koy nangul xam-xamam ak éloquence am. Da ngay nekk militant wu Pastef ñu nekk fii. Gis nga 2022 bi mu ànd ak Thierno Alassane, dama ko woo téléphone ne ko Abdourahmane, mu naa ma ne ko c'est la première fois ma gis Sénégalais bu la critiqué wala mu saaga la. Kon donc Abdourahmane def na ci politique 10 at, kenn mosu koo critiqué, kenn mosu koo saaga. Ba bi muy ànd ak ñoom Thierno, te loolu sax diggante bu gàtt la, nga gis ni ñëpp amaat ci moom wegeel. Looloo ko may bi ñu faloo rek ñu def ko ministre. Bi ñu ko defee ministre, doo gis benn Sénégalais bu critiqué loolu. Waaye xoolal diggante 8 mois yi mu jël yoonu Samba Mbayaan. Maam xoolal Abdourahmane ni mu mel.
Dëgg dëgg de.
Gis nga nag, dama leen di xamal ne dama leen di am lu ma leen di laabiré, mooy ñoom Jomaay moom buñ mës a dàq teesu mu xëy jàkkaarloog ñoom ne leen banaa. Waaw.
Ñeme na ko.
Man maa la ko wax léegi.
Mais li ñii li ñu doon tabax kon nag, li ñuy tabax xanaa kon
Wallaahi, xam nga Jomaay, dama laa bëgg a wax dara, looloo tax ma di leen ko wax. Gis nga Jomaay, bis bu la Birame Souleye waxoon relation ak Jomaay dëgg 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 dëgg, El Malick wax la relation ak Jomaay, Sonko wax la relation ak Jomaay, Ngagne Demba Touré wax la jaar-jaaram ak Jomaay, Daouda Ngom wax la ko. Ah, daanaka da ngay xam ne ñoom bu Jomaay àndutoon ak ñoom, heure bi Jomaay appartement lay loué sax Dakar. Wallaahi la si Jomaay bu jullee waa Pastef yi mu doon àndal la, bu yoree kurus di wird waa Pastef yi mu doon àndal la, bu amee demee ba am xalaatu am kër tabax ko ne ca waa Pastef yi mu doon àndal la, bu demee ba am xalaatu dugg ci politique waa Pastef yi mu doon àndal la. Léegi ñooñu bu fekkee dem nga ba nga xam ne benn coup de téléphone nga woo leen ci lu dul dëgg ñëwuñu, maanaam moo tax nga mën leen a bàyyi xàqan. Ñi ngay àndal ñoo war a poser seen bopp question: boo leen bëggee bàyyil, ban sentiment nga ci am?
Maa ngi ci dëgg la.
Ah, loolu Mimi Touré war na koo laaj boppam. Bi ci des mooy Jomaay, ku koy topp fan nga jëm ak moom, fan ngeen di mujj? Xam nga Sonko topp na Jomaay lu yàgg, waaye Jomaay day nit koo xam ne buntu bu mu tijji ba nga dugg mu tijji beneen. Waaw, barke Serigne Touba, xam naa ministre yoo xam ne billaahi wallaahi xawoon nañoo bàyyi Sonko dem ànd ak Jomaay, waaye dañ ne maanaam ngóor si na ma baal sax baatu ngóor si, waaye loolu olof la rek. Waa ji président bi, buntu bu mu tijji ba nga ne fii lañ jëm, maanaam balaa ngeen a toog mu tijji beneen.
Xam naa
Mimi Touré ñoom ñii fi ne nii bi ñuy ànd ak Jomaay xamuñu woon ne Jomaay nii la mel.
Tubaarkàlla.
Waaw, léegi nag dama leen di bëgg a yëgal dara ci ñoom. Jomaay wallaahi képp ku ko dul si ransal ay dàllam, seenu ànd dana am fu mu yem.
Tubaarkàlla.
Maa la ko wax. Képp koo xam ne kay doo ko si ransal ay dàllam, maanaam seenu ànd daa am fu mu yem. Fi ma koy jeexale mooy daa am koo xam ne dañ koo fal ministre, magam seeti ko, mag ji yendoog moom ba ngoon, bi muy ñibbi nag ñu ànd ci oto bi, mu ne ko nag: ah, yaakaaroon naa ne di nga réussir biñ la falee, waaye xam naa ne doo réussir. Mu ne ko: ah man? Mu ne ko: waaw, doo réussir, sa li ñu la dénk da nga ciy échec. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: damaa yendoog yow ba ngoon gis la ngay jël dorog. Mu ne ko: man ma jël dorog? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ban dorog laa jël? Mu ne ko: jay. Mu ne ko: jay dorog la ci dorog yi. Képp ku tàmm ñu lay jay doo ca génnati, te képp ku la jëyut nga ne damaa bañ.
Macha Allah.
Te gis naa ne da ngaa yendu rek ñu lay jay. Jomaay nag bu fekkente ne maanaam tey Alpha Thiam, ñoom Mimi Touré, ñoom Al Amin Lo, ñoo ko wër, kan ci ñoom moo osé wax Jomaay dëgg?
Macha Allah.
Nit nag bu fekkee mbooleem ñi lay wax dëgg dàq nga leen, mbooleem ñi lay jay nga taqaloog ñoom, maanaam sa résultat fan lay génne laa xamul.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Adja, ba alxames incha Allah.